Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëggee leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Xëri la sëtub kocc bi, mën na kànja, mën na maafe ku corrigé yaa xam ci fair play. Neen def ak coono, am ngeen jàmm. Ñoo ngi ñuy tooñ nag. Baye Bécaye Mbaye, am nga jàmm? Naka talax-laxi réew mi, dajj dajj jeeg rukkum rukkum ji. Baye Bécaye, ndax yaa ngi curux curuxi ci fair play? Ah, Baye Bécaye Mbaye, Mbaye ba ci am mbay mi ci pale na nga def ak coono, mbaa kenn yebu la. Baye Bécaye, déglu nañ say kaddu. Actualité bi nag, ba ma ca waxee yàgg na, waaye dafa ñëwaat, kon dama ciy waxaat. Ki ko yëkkatiwaat mooy sunu Baye Bécaye Mbaye ci fair play. Baye Bécaye, mbaa kenn yebu la? Naka talax-lax réew mi? Baye Bécaye de, koo xamul noo koy def nam la defa tax. Baye Bécaye, Baye Bécaye, Baye Bécaye, tais-toi de. Mbay ba ci ma ne ko ci tais-toi de. Baye Bécaye, soyez prudent de. Baye Bécaye Mbaye, ay Baye Bécaye Mbaye, bu dul woon Modou Mbaye. Baye Bécaye Mbaye mii de, bu dul woon Modou Mbaye. Waaye noo koy def ak loo koy wax? Nooy def Baye Bécaye Mbaye ak loo koy wax? Baye Bécaye Mbaye maanaam mi ngi dugg ci sujet boo xam ni déjà maîtriser wu ko. Non, maîtriser na ko sax. Baye Bécaye moo bëgg talax-laxi talax-laxilu. Baye Bécaye, tais-toi quoi, parce que Modou Mbaye, Baye Bécaye, bàyyi li ngay def. Nañu bàyyi di jiital intérêt personnel. Baye Boy, tey damay waxtaan ak yow ci fair play, te yow sa bopp xam nga ni li tee ñu jaarale la fa ñu jaarale say morom, Modou Mbaye tax. Kon gars yi, encore une fois, ñàkk a doon patriote wóorul. Li tee ñu talax-lax ak yow dajj dajj, Baye Bécaye Mbaye, barke yow mal xuloo jël basar, Baye Modou Mbaye tax. Si Baye Bécaye nag offensé nga ñu nag. Non, Baye Bécaye nag, yaa Baye Bécaye nag, Baye Bécaye, waaye loo koy wax Modou Mbaye? Kon ñun ñëpp dañoo ànd di bàyyi xel kan Modou Mbaye. Waaye Baye Bécaye, yow bàyyi wun la xel de, sóoraale wun la, Yàlla xam na ko, sóoraale wun la Baye Bécaye Mbaye. Mais Modou Mbaye sa tur tànk ba la ñu xamul nuñ koy def, ndax moom Baye Sonko daa dee ci xolam. Mais nag soyez prudent, parce que nag nañ bàyyi maanaam di diaboliser loo xam ni nan bàyyi di boole yu bokkul. Baye Bécaye Mbaye, Mbaye basi ma ni nan bàyyi di boole lu bokkul. Baye Bécaye Mbaye, nan bàyyi di wax ci intérêt personnel. Baye Bécaye Mbaye, dégg naa la sa biiri kàddu nga ni port autonome de Dakar dàq nañ fa 700 personnes. Gars yi, da ngeen di déglu élément bi, ma ñëwaat ñu waxtaane ko, parce que tey Baye Bécaye fair play, ah, parce que nag Modou Mbaye, ah, yéen ñëpp xam ngeen Modou Mbaye, suñu nit la, sama xarit bu baax boobu te ñaawul. Léegi dañuy déglu Baye Bécaye Mbaye ci 700 personnes yi ñu ne moom la ñu li ñoom la ñu dàq port, ñoom la ñu génnee. Ñu wax leen lan moo waral loolu, wax leen li tax loolu ba Baye Bécaye tey ñëw toog di wax loo xam ni xëy na manipulation la. Sénégalais yu bari dañuy yaakaar ni ah, góor gii de, wax dëgg Yàlla li mu wax, c'est que Sénégal ñoo xam nga lan moo ñu sonal, manipulation bi ci sunu kilifa yi la ëppee quoi. Maa ngi jéggalu, manipulation bi sunu kilifa yi la ëppee, te loo wax ñu ni la dangaa réew, loo wax ñu ni la tu es indiscipliné. Mais kilifa yi nañu bàyyi xel ne ay kilifa lañu, dafa am importance. Kilifa yi nañu bàyyi xel ne ay kilifa lañu. Jamono moo toll foo xam ni dan daan naan mag jar naa bàyyi ci mim réew, mais moment bi ñu toll na mag ñi déglu déglu gone ñi. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi bu dee day déranger, mais moment bi ñu toll laa wax, na mag ñi déglu gone yi te nekk suñu ginnaaw, supporter ñu, encourager ñu, ñu defar réew mi. Mais am na ay kàddu yoo xam ne bu ko mag day yëkkati, bu ko gone tontoo, xëy na mën naa am lu mu nuru, te loolu duñ ko nangu ci yow Baye Bécaye Mbaye. Di kontaanaat ci yow nag, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Kàddu yi ba ma ko déggee Baye Bécaye, man xam naa ni wutoo tur, parce que bu dee star rek ak célébrité, yaakaar naa Sénégal kenn demul bala, kenn demul nga des. Kon ndaanaan nga encore une fois Baye Bécaye Mbaye, te ñun yéen rek lañ daan topp Baye Bécaye Mbaye. Tey bu ñu demee ba mag ñu bari bu ñu waxee Xale yi seen xel tey yu mel nii da koy indi. Te Baye Bécaye Mbaye, encore une fois, maanaam kilifa nga. Li tee nag ñu jaare la wax dëgg Yàlla yoonu kabatooki, ah sa dooma tax de, wax dëgg Yàlla non sa dooma tax. Mais dinañ waxtaan, dañuy dugal élément bi, yéen ñëpp déglu ngeen ko, mais dama koy indiwaat ñu déglu Baye Bécaye Mbaye.
Yërmande dafa am solo, ay buñ la jiitalee rek nga ni bëgg a jaay doole, loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Doole baaxul. Gis nañu ci port autonome Dakar ñu dàq fa lu mat 700 pères de famille. Loolu du social, du yërmande, du lu kenn xam. 700 personnes nga génne leen ci société ba pare dem tëdd sa kër di nelaw, yow ak sa jabar ak sa doom.
Noos nga fàtte nag, danga cee waroon a teg ba pare di noos. Baye Bécaye Mbaye, danga cee waroon a teg ba pare di noos. Noos nga fàtte nag Baye Bécaye Mbaye, dee ci boole noos nag. Diñ dàqe 700 personnes yi ba pare, danga cee waroon a teg ba pare nekk ak sa jabar ak say doom ba pare di noos, di lekk say diikun, waaw, lekk say baqaratun, waaw yooyu. Baye Bécaye Mbaye, ah ñàkk am doomi patriote na góorul de. Baye Bécaye Mbaye, li tee ñu jaare la fa ñu jaare la say morom 72 heures la muy saf sap barki yowmal xuloo jël basar cin li bax, ginaar gi xandaalu ci biir kin li te du ñor. Li tee ñu def la ko di wax dëgg Yàlla. Modou Mbaye, ah Modou Mbaye da koo xamul noo koy def nam la defa tax. Modou Mbaye, ah tu as de la chance nag, maa ngi doo gëm tey nag li naan yow mal xuloo jël basar. Parfois nga am doom joo xam ne da lay ràmm de. Non loolu nag maa ngi koy doo gëm. Parfois nii nga gis mag mu génn àdduna nii, dégg naa doom sax laa lay wax nii mën na laa yóbbu àjjana. Yaa ngi nii Modou Mbaye di la diri ngay dugg biir àjjana nii ci fair play, laal ci glace. Ay waaye xëri jënd na glace. Non, j'ai acheté un glace. Baye Bécaye, 700 personnes yooyu yaa gën a xam li xew. Baye Bécaye, yow yaa gën a xam li xew, yow yaa ma gën a xam man li ma lay wax nii, parce que ñun ñoo mënta comprendre te doonu ko nangu. Encore une fois, Baye Bécaye, Modou Mbaye fatal say nopp, Modou Mbaye fatal say nopp, naa def ak coono. Modou Mbaye takkal écouteur nag. Ah Baye Bécaye Mbaye, yaa gën a xam li xew ci 700 personnes yooyu, parce que ñun encore une fois duñu comprendre te duñu ko nangoot. Maanaam koo xam ni gouvernement am jeex na, maanaam mandaam jeex na ba dara desul lu dul yow mi ne port, maanaam ñu wut ku la wuutu, ngay xaar passation de service ci fair play. Maanaam yow mi nu wuutu biir port ngay xaar passation de service. Ci diggante bi ngay xaar, yow mi nga xam ne yow sa mandat jeex na ba wutal nañ la ku la remplacer, diggante boobu ngay xaar passation de service benn un mois boobu wala sax matu ko, diggante boobu nga embauché ci lu mat 700 personnes wala nga intégré lu mat 700 personnes ci entreprise boo xam ni nit yàgg na faa bëgg a liggéey, jox leenub demande, am xam-xam ba pare compétent, te du ngeen ko woo. Port autonome de Dakar, gis nga bu ñu dee dugg di ci wax barke yow mal xuloo, gis nga nee naa leen Baye Sonko am na lépp. Port autonome de Dakar, Baye Boy Modou Mbaye fattal say nopp. Modou Mbaye de lànk na di takk écouteur rek, moo tax kersa dama ruus. Oh Baye Bécaye de Modou Mbaye, ah ràmm na la, mi ngi nii di la diri di la dugal biir àjjana. Non Baye Bécaye nag dal nga ci nag, ñee naa la nag, wóor na Yàlla ñee naa la. Modou Mbaye tax xoolal lu ko neex lay wax, waaye na njëkk tey na mujj tey nag. Ah c'est la première sa dernière fois de Baye Modou, wutal kol kérési, wutal kol kérési Baye Modou Mbaye, wutal kol kérési. Bu dul loolu Baye Boy mii fa mu jëm ak ñun ñax du fa sax de, parce que moo gën a xam li muy wax. Mais Baye Boy, intérêt personnel nañ ko jël teg ko ne, intérêt personnel Baye Bécaye nañ ko jël teg ko ne. Dangaa luppe, on a touché. Baye Bécaye, dangaa amoon convention biir port autonome de Dakar. Un question la bu ma lay laaj di ko laaj sénégalais yi. Baye Bécaye, yow fan nga jaar ba am convention biir port autonome de Dakar? Port autonome de Dakar rek mooy port boo xam nit a nga Europe, yoonam nekkul Sénégal, du fi jaar ba pare di fayee ko weer wu dee salaire biy jóge port autonome de Dakar di ko fekk réewum tubaab. Port autonome de Dakar rek laa gis nit liggéey fa ba dee te ba tey salaire bi mi ngi dox, mi ngi fayeeku. Ku koy lekk. Encore une fois, man xëri sëtub kocc bi, port autonome de Dakar rek laa gis, ndax man damay gis rek. Port autonome de Dakar rek laa gis.
Ngay recruter ay nit ñoo xam ni fii ba yowmal xuloo jël basar doo leen gis ci terrain bi ñuy liggéey si, te chaque jour ñu pointé leen, te doo leen gis ñu liggéey, seen kër la ñuy toog, ñu leen di pointé seen xaalis di dox. Ah, port autonome Dakar la fa ngi ci. Te man li ma gën a métti ci Baye Bécaye Mbaye mooy Baye Bécaye Mbaye, réew mi gënoon naa metti te kenn déggu la nga wax. Réew mi gënoon naa tar Baye Bécaye, nit ñiy dee te kenn déggu la nga wax. Baye Bécaye, ma yóbbu la vaar. Non, dama lay ñaan 2 minutes sa temps rek ba xam ma yóbbu la vaar. Maa ngi jéggalu de. Modou Mbaye, nee naa la nga takk ay weer noir fii mais te sol ay écouteurs yow it. Modou Mbaye, jugal fii. Baye Bécaye, dañuy dem vaar tuuti rek fàttaliku, ndax Baye Bécaye réew mi gënoon na fee metti tàng, nga am émission ci plateau sunu làmb, mbër dikk ni la Baye Bécaye bëgg naa ñu waxtaan, nga ni ko aca vas-y, mu ni la bu ma sañoon duma ko yeggale, gaa yi dañuy seetaan élément bi, kon ñu dem vaar ñëwaat.
Àdduna man du ma tricher.
Ayca bismillah.
Dama sama xol dafa fees, dama xam ne ñii ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Seeni rakk kese la ñuy xeex ak seeni mag.
Teere teyel
Ma xalaat ni problème bii benn nit kese moo si mën dara. Muy président Macky Sall. Mais pourquoi pas mënul libérer Sénégal, Sénégal am jàmm.
ci lan?
Mooy si affaire Sonko bi.
Non non booy, ñun loolu sànnu ñun sax.
Loolu dafa ma metti père.
Eh, coupeel ma micro kii yow.
Waaw, bu la neexee nga coupé, mais loolu dafa nekk loo xamante ni population yi fi bakkan yi fiy deñ.
Waaw, coupeel ma ko, coupeel ma micro. Non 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 non. Eh booy, booy na xoolal sa jéegu gi, na nga ko yemale ci sa bopp.
Baye Bécaye Mbaye, am nga jàmm. Modou Mbaye, takkale écouteur. Xam nga lii ba muy xew ak ba ko waaj yi di wax mbër mii ay weer yu bari la def, boobu réew mi tàng na, bakkan yi rot Baye Bécaye, te kenn déggu la nga wax, kenn déggu la nga wax. Mbër mii dangaa mujj couper micro am, dangaa mujj couper micro am, ni ko sa yii ngay def yamale ko ci sa bopp. Man damaa bëgg bu ñuy wax ñuy wax ci de façon générale wala de manière générale, ku corriger yaa xam, ñuy wax ci intérêt réew mi, donte ko doomu aadama bu nekk am nga say intérêt personnel, maanaam loo xam ne yow sa intérêt yi bopp la, maanaam sa projet yi bopp, kenn bañalu ko kenn. Mais waxkatub télé, waxkatub rajo, booy wax da ngay généraliser, di wax loo xam ni kàdduy dëgg kenn terewu ko kenn. Ku nekk mën ngaa bañ a ànd ak kenn ci politique, waaye ku mu neex di sànni say baati dëgg ba ku la dégg dina xam ne kii li muy wax parparlowul, ay kàdduy dëgg lay wax. Waaye Père Bécaye, yow sa propre intérêt moo tax nga génn wax démb ci sa vidéo boobu, parce que dégg naa ci rajo Kankan ñu ne am nga convention port autonome de Dakar. Baye Bécaye mi nekk ci làmb ji lan lay wuti port autonome de Dakar bay am convention? Man xëri setub kocc bi ñaata at laa def port autonome de Dakar, di nuyuwaale au passage waa SVT. Man xëri setub kocc bi ci fair play rek, ci fair play ñu waxtaane ko, parce que àdduna lépp waxtaan la. Man xëri setub kocc bi ñaata at wala ñaata weer laa def port autonome de Dakar? Du contrat, du dara, liggéey wàcc ñu pointé la nga dem ñibbi. Ma nekk fa en tant que conducteur d'engin lourd, di dugg ci biir bateau yi di wow. Man port autonome Dakar bu ma ciy wax sama xol bi day tooy sax. Port rek a laaj mise en jour. Père Baye Bécaye, ah baax na. Modou Mbaye, wax dëgg Yàlla li ma ci jot a wax nii sax maa ngi koy tuub bu baax di ci jéggalu. Li ma ci jot a wax akas néew nii maa ngi koy tuub di ci jéggalu, parce que Modou Mbaye sunu Modou Mbaye la. Nee naa leen koo xamul nam lay def rek na nga ko defa tax. Xoolal bii xeetu manipulation. Yow mi amul xel muusoo yeewu woo, boo ko déggee da nga naan yii Père Bécaye Mbaye li mu wax dëgg la. 700 personnes ñu arrêté leen, 700 personnes yoo xamante ne 700 yi mën naa ni 500 yi ña nga yow mal xuloo jël basar faatu nañ ca ati bu ren mbay, te seen contrat mi ngi dox ba tey ñi ngi fayeeku. 100 yi ña nga Europe tëdd di nelaw weer wu dee ñu viré leen seen salaire. 50 yee nekk Sénégal bu ñu xëyee dugg biir port autonome génn taal seen oto taxawaalu biir Dakar, taxawaalu xoole jeeg ji ba heure wàcc jot ñu ñëw dépointé wu dem tëddi. Loolu liggéey la. On a tout sait. Nee naa leen Baye Sonko am na lépp fii Sénégal nii. Domaine boo dugg, domaine boo dugg ci liggéey, ci moo xam liggéey bu mën a doon, domaine boo dugg, waxuma la biir Pastef ponkal yi, mais ñun mbese mbese bu sew bi, les chroniqueurs, les waxkat de Baye Sonko rek am nañ ci maanaam oh vous n'avez rien sait.
Xam leen luñ leen waxul nag. Voilà, ñoo leen gën a xam miin, ñoo leen gën a xam société. Non, non, gars yi bu yéen comprendre leen dara. Ko yéen gis gars yi ni ci TikTok bi ñu corox coroxi rek. Yéen vous n'a rien sait. Port autonome de Dakar la fa xew yow ba bàyyi Bekkaay. Non, non, Modou Mbaye nag, Modou Mbaye yow mënoo génn doxe ba ci kanam. Modou Mbaye bougé woon tuuti rek ñu waxtaan yow Baye Bekkaay. Yow Modou Mbaye may saas nag, yaa ngi nii biir àjjana taxawaalu Baye Bekkaay. Ah, santaatal Modou Mbaye, ñaanal ko, gërëm ko bu baax a baax a baax. Ah, Modou Mbaye, Modou Mbaye, ah góor Modou Mbaye nice. Amul problème, bàyyi Modou Mbaye. Li ma ci wax nii sax maa ngi koy réccu. Barke Rasulullah, li ma wax nii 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 tuub naa ko Modou Mbaye, maa ngi jéggalu. Bekkaay Mbaye mi ci Bambey laay wax, waxuma Bekkaay Mbaye mi ci Ndakaar, Bekkaay Mbaye mi ci Bambey laay wax.
E dey tell ndị ahịa.